Laajal Bajjen. When in doubt, ask Bajjen, talk to Bajjen. Laajal Bajjen.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, comme niñ leen ko baaxee di isil toujours rek, gannaaw buñ jógee ci doxantu gi nga xam ne ñu ngi ko doon defa bàjjen yi ci fan yële ñu génna, ba tey rek ñu continuer ci doxantu bi di waxtaan askan bi. Tey nag ñu ngi am bàjjen Lisi, moom it mu ngi doon waxtaan ak suñ yeneen naataango yi nga xam ne naaca nañ ci xam-xam. Ñoom nag ban fànn lañ ñëwee tey mooy lan mooy jigéen, jigéeni jàmbaar, jàmbaari démba. Wax nañ fi jàmbaari démba yi, ñu ñëw ci jàmbaari tey yi ba ci jàmbaari ëllëg yi, ak lan lañ séntu pour gis si jigéeni jàmbaari ëllëg yi, ak fan lañ séntu pour gis jigéen yi ëllëg. Xam naa ne nag bii moom tey suñ toogee pour déglu waxtaan gi rek dina am solo torop, te xam-xam gu bari dinañ ko fi nàcca. Kon nag fu mu ne nii ñu bàyyi leen rek ngeen toog déglu waxtaan bi, te xam naa ne dinañ ci nàcca xam-xam gu bari bari.
Ñu ngi leen di nuyu, viewers yi. Ñun waa Paradise Foundation, ñu ngi fi toogal waa Paradise Foundation ak ñi ñu àndal ak UNFPA, di leen indil this session, di leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen santa. Ba pare di yónnee greetings to the Christian community bi nekk ci Gambia bi, because fi mu nekk nii ñu ngi nekk ci seen jamono koor, ci seen Lenten season bi. Di ñaan Yàlla nag ne prayers yiñ def yépp pour suñ njaboot yi ak réew mi, Yàlla nangu ko. Nuyoo bi nag maa ngi ko teg ci loxo Bishop Gabriel bi nga xam ne mooy suñ njiit. Jërëjëf leen. Tey nag maa ngi fi am four jigéen, ñeenti jigéen yu jógee ci ay different walks of life. Ñu ngi toog nag fii pour am waxtaan, waxtaani jigéen.
Jërëjëf Aunty Lizzy, ak jërëjëf si suma moromi jigéen yëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog fii. Maa ngi also nuyu jigéen ñi ñoo seetaan ak sun góor yi tamit, parce que dañ dee always wax ne suñoo waxtaan jigéen nañ ñu boole góor yi, because suñ leen boolewul dinañ ñu bàyyi gannaaw, te dañ war a liggéey together ñu mun a dem kanam. As ni ko Aunty Lizzy waxee, man maa ngi tudd Hadi Dande Jabi. Dëgg la, legal practitioner la, waaye si suma liggéey bi tamit liggéey naa ak façon jigéen yu nekk. Liggéey naa ak jigéen ñi nekk si grassroots si, liggéey naa ak jigéen ñi nekk rural areas ak urban yëpp. So sant Yàlla si loolu noonu, because si loolu tax na suma xam-xam gën naa bari si affaire yi jigéen, not rek si affaire yi legal side bi. Because bala ngaa mun a implement sa affaire yi law ak legal, foog nga understand issues yi nekk si ron pour nga mën a wax jigéen ñi pour ñu understand affaire yi loi bi ak seen rights yi. Si ni ko Aunty Lizzy waxee waati, waa dëgg la, lawyer la, waaye at the same time jabar la, yaay la, doom la. Maa ngi am suma papa, maa ngi am suma yaay, sant Yàlla si ñoom, si support bi ma mus di support. Sant Yàlla tam si support bi ma am si suma jëkkër ak si suma doom yi, parce que si mun di liggéey moo mun di nekk jigéen, su amuteen ndimbal ak support boo xam ne dafa jógee si ñi la wóor, doo mun a dem kanam. So maa ngi gërëm gaa yi yëpp si loolu noonu ak di si sant suñu Borom bi Yàlla. Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di ndokkale jigéen ñi, di leen sagal tamit, te di leen ne gàcce ngalaama, parce que weer bi suñ weer la. Comme Aunty Lizzy nu mu ko waxee, maa ngi liggéeyee International Open University. Waaye nag suñ liggéey bi si jàppale askan bi la, pour ñu naka la ñooy amee access to tertiary and higher education, sakantuma higher education. Te it doon naa, mun naa wax ndaw la si liggéey bi, waaye alhamdulillah, jàppale neen jigéen yu bari pour ñu mun a jànga, feddali seen jànga, feddali seen aims and objectives pour gaay get to the level that they want to be. Te it tamit liggéey bi dimbale na ma pour jokkale ak jigéen yu bari ñoo xam ne They are from different backgrounds and different walks of life. Am na ñoo xam ne sax am neen programme boo xam ne ñu ngi koy ooyee intensive English course, boo xam ne course boo xam ne la den ko ekkati pour dooleel ñoo xam ne demuñ toon school, mbaate xëj na ñoom si madrasa bi leen demoon jàngi, so amuñ access to learning English in the Gambia here. So boobu tamit doon na programme boo xam ne jàppale na jigéen ñu baree bare bare ba into their business, o sax jàppale na leen pour mu nekk foundation boo xam ne mun nañ see build leneen ak leneen. So si liggéey bi la nekk, waaye nag xam naa ne daal alhamdulillah, sant Yàlla ne suñ si jàppee o ñëpp buñ ci jàppee rek, jigéen ñi Gambia neen àgga fuñ war a àgga.
Nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Comme ni ko Badiane waxee rek, maa ngi tudd Mariama Colley. Man maa ngi yëngu si wàllum acting bi, maanaam performing arts. I am an international award winning actress. So si suma liggéey bi ràññee ne ma si ndaw yoo xam ne liggéeyam génn na Gambia ba mun si am ndam. Si loolu weesoo tamit, maa ngi liggéey si radio bi ñuy ooyee Afri Radio as a radio presenter. Maa ngi fa am suma mentorship programme bu ma lay host, jigéen yu mel ni yéen ak ndaw yi ñëw di share seen stories pour mun a inspire the next generation. Mu nekk mentorship programme boo xam ne yàgg na te ñu bari xam nañ ko tamit, naka la nekk di empower jigéen yi ak naka la leen nekk di dimbale pour ñu mun a téye si seen career. Si loolu weesoo tamit, maa ngi am suma production company bu ñuy ooyee Studio 411. Mu nekk company boo xam ne yëpp si wàllum production la, di def mainly production management, movies ak plays to tell stories yoo xam ne nit ñi neen si mun a jàngee, parce que ñun ñëpp xam nañ ne film ak théâtre dafa am doole si wàllum jàngale ak eete. Moo tax si suma liggéey bokk na pour di def film yoo xam ne ak théâtre yoo xam ne nit ñi neen si mun a jànga, especially stories yoo xam ne dafa affect jigéen ñi ak xale yi. Mu doon loo xam ne kontaan naa si torop. Après dama si lay jàppale yeneen ndaw yi tamit ñoo xam ne bëgg nañu jël acting bi as a career. Jërëjëf.
Man Hadijatu Ceesay laa tudd, and I work as a sexual and reproductive health consultant, and I'm a researcher tamit. I think in Gambia, xam nañ ne we have a lot of issues when it comes to women's health and gender and sexual and reproductive health in general. Waaye amuñ enough data to back up the problems that we know that we have. So pour man, I find it very important that I focus and dedicate my life to really understanding what our issues are, nga xam ne we can find ways to solve those problems. I also, recently, I have a podcast, man ak a few friends, called Muso, where we talk about women's issues in the Gambia.
Wow, beautiful. So nag viewers yi, gis nga ne ay jigéeni jàmbaar lañ leen indil tey. So dinañ gën a expand as conversation bi dem on.
Hani bii ɲiŋ temboo la, moolu maŋ daliila koyoo soto miŋ ye a tandi ko musu konomaalu aniŋ musoolu minnu be suusundiroo la, a be sooneeyaa la le yefer puru i ye ɲiŋ korona kuuraŋo soto. Bari wo ɲaa wo ɲaa, faliŋ faliŋo miŋ ka ke i baloolu kono, aniŋ i baloolu la tankaraŋo keeɲaa, musu konomaalu i si mantoora baa soto noo i la niijiyo la. Musoolu minnu be suusundiroo la, niŋ a ye a tara i ye ɲiŋ coronavirusoo soto, i si tenteŋ i la suusundiroo la, kaatuŋ hani bii daliila koyolu maŋ soto foloo ka a tandi ko korona kuuraŋo si sawuŋ noo suusundiroo kono. Wo ɲaa wo ɲaa, a be ke la waajiboo le ti i ye i la masikoo duŋ niŋ i be suusundiroo la, ɲiŋ kamma la i si i la deenaanoo tankandi noo korona kuuraŋo la. Ali kana sutiyaa moolu la minnu ye ɲiŋ taamanseeroolu soto, wo loŋ moolu minnu ka tootoo, i ka tisoo, waraŋ i baloolu ka kandi. Ali ali buloolu kuu waati wo waati aniŋ jiyo niŋ saafunoo la fo a ye seneyaa, janniŋ ali be ali la deenaanoo cika la aniŋ niŋ ali pareeta i bala. Niŋ i be tootoo la, i si i daa muura niŋ nonkonkuŋo la, waraŋ i si i munafaŋ tisu la miŋ niŋ i pareeta i bala, i be a fayi la dinkiraa le to daameŋ moo buloo te sii la a la. Ali kana ali daa, ɲaa waraŋ nuŋolu maa niŋ ali buloolu la minnu maŋ tara seneyaariŋ. Ali ali la tara dinkiraalu seneyandi waati wo waati.
As you know, lii waxtaan la. Fi mu nekk nii, ñu ngi toog tey di wax about jigéeni jàmbaar yi. Man moom, I like to call it jigéeni jàmbaar. Suñ ne jigéen ju mut góor, man I don't like that, because yaa ngi still compare jigéen bi ak góor gi. Te soo ko seetee, jigéen mooy jigéen, ka gën mooy jigéen. Soo nañ ko emal foofu la rek ne jigéen, waaye jigéeni jàmbaar. Ñun nag Gambia am nañ suñ ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yu mut jàmbaar lañ. Gis nga, man ki gën a nekk jàmbaar, jigéeni jàmbaar si man, mooy suñ yaay yi nga xam ne ñu ngi toog si kër gi di liggéey ci biir kër gi, am seen liggéey outside, am seen social activities yi yépp, ñu mun koo manage. Yéen mii nii toog, meer yi toog ci boppi koñ yi di fa jaay seen njaay yu ndaw yi, waaye still di ko yóbbu si biir kër gi, di doxal family bi. Ñi nga xam ne day ñëw biir Gambia as immigrants, ñu jóge yeneen dëkka, ñëw sanca fi seen family, ba bés ni tey seen doom yi, seen sët yi doon ay doctor, ay lawyer. Man ñooñu ñooy suma real jàmbaar. Soo gàcce ngaalaama jigéeni Gambia, jërëjëf leen ci seen taxawaay, yal na leen Yàlla fay. Waaye itam, for the sake of conversation, dinañ highlight some few yoo xam ne ñooy woon jàmbaari démba yi. Amoon na benn programme buñ amoon, tudda ci ñoom Mrs Alice Ka, ñoomin Musu Keba Dramé, ñoom Mrs Ndaw. Waaye te itam ñuy gën a yaatal. Man Lizzy Yunsin, suma jàmbaari démba after suñ waajur yi mooy Doctor Florence Mahoney. Doctor Florence Mahoney, yéen xale yu jigéen yi déglu, yi ko xamul, dem leen ngeen Google ko. Kii mooy woon first jigéen Gambian bu am PhD. PhD mooy nga jànga, jànga, jànga ba egga ca raayo ba gën a kowe si jànga. Ko koy woon Doctor Florence Mahoney. Liggéey na fii ci Gambia bi, teach na ci university yi gën a mag yu jigéen ca America. Dellu si fii liggéey ci suñ educational institution siñ am fii yi gën a mag. Soo bés ni tey, man Lizzy Yunsin maa ngeen ndokkale Doctor Florence Mahoney. Mu ngi fii Gambia. Gàcce ngaalaama, jërëjëf pour sa contributions.
Man si man, li ma dee always bëgg a wax mooy, te wax naa ko si commencement bi ma wax, mooy foog naa suma first mentor mooy woon suma yaay, muy Zahra. Foog naa li ma jàng si moom, li ma xam si moom, mënuma koo jàng si kenn. So moo tax ñuy dee always wax ne yaay dafa war a nekk yaay bu baax, parce que boo baaxee rek, ni nga mel noonu la sa doom yi di mel, parce que li ñoo jàng si yow duñ ko jàng si keneen. Si yow la ñoo njëkk a jàngee bala ñoo jàngee si biti. So foog naa ñun ñëpp dañu war a jaajëfal suñ yaay yi njëkka, parce que ñoom ñëpp dañu dee support in any way, whether emotional la, xëy na seen finance yéene as jigéen bu njëkka du doon dëgër noonu, waaye nit ñi doon supporté, sant Yàlla ba mu bari. I think we should say that. Su ma si jógee tamit, foog naa beneen wax bi mooy affaire yi ñi ngi dee come across si sa dunda ak si sa grow. Mel ni man, sant Yàlla, I've been privileged laa ko waxee. Du ma ne lucky de, I was privileged because ñi ma dajel si suma dunda bi ma mag ba fi ma toll nii, sant Yàlla ba mu bari. Te dinaa si tudda ay few nit rek, soo leen ma baalalee. Massi Lady Chilel Jawara, te suma mentor la bokka, suma anti la, suma yaay la, suma xarit la. Am na yu bari yu ma jàng tamit si moom yoo xam ne sant Yàlla naa si. Si legal field bi naa si tudda Massi Ami Bensouda, ñëpp xam nañ ko, jigéen la si jigéen yi. Trial na ma trop parce que si moom laa dooree woon suma liggéey ba ma mun a egga ba jàng lu bari ba xam li ma xam ba egga fi ma egga tey. Maa ngi si tudda Massi Janet Sala Njie, parce que ñoom tam ay jigéen yoo xam ne lañ, jigéen lañ, dañ ñu dee jàngal lu bari. Di si tudda Massi ñoom Awa Ceesay Sabally ak ñoom Fatou Bom Bensouda ak ñeneen ak ñeneen. Waaye soo gisee ma tudda si ñeneen si ñi ma tudda, Mooy ñi nga xam ne dox naa ak ñoom ay dox, liggéey naa ak ñoom ay liggéey, te sant naa si Yàlla ba mu bari. So foog naa dañu war di recognize suñ jigéen yi bu baax, parce que am nañ jigéen, ay jigéen ci biir Gambia fii ñoo xam ne seen taxawaay rafet na, seen jàngale rafet na, seen support rafet na. Parce que suñ leen amutoon ñoom pour ñu support ñu, ñun duñ egga fi ñu egga nii tey. Parce que seen liggéey bu bari moo tax jigéen ñu door di leen recognize. So si loolu maa ngi leen di wax jërëjëf ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi. Maa si Aunty Amilet, mel ni ñun Female Lawyers Association biñ starté, she was one of our patrons, moo njëkk a door di support. Du lawyer, waaye because jigéen bu yaaga di try la, di dimbale ay yeneen jigéen, mu jàppale ñu. So sant Yàlla si loolu. So maa ngi jaajëfal jigéen ñi yëpp, ku nekk xam nga li nga def ak naka nga dimbalee yeneen jigéen. Te si loolu tamit maa ngi ñaan jigéen ñi nañ continuer di supportante, because ñun jigéen suñ supportante wut rek duñ dem. Waaw, dañ war a supportante, ñu jàppalante, ñu mun a liggéey liggéey bi. Jërëjëf.
Waaw, foog naa lu mu wax noonu lu am solo la, Baajen. Ma bëgg si yokk tuuti, comme yéen ñëpp noo leen ko waxee, di jaajëfal suñu yaay yi, parce que ñoom suñ taxawut tey, xëj na ñun duñ doon àgga tey fu ñu àgga. Bu njëkk bi yaay yi den laan soona parce que am-am bi barewutoon. Waaye noo mun di ñaaka ñaaka, jël nga jàng nga fulal ko ne sa doom su dee dangaa lekk suuf sax, sa doom dina dem jàngi ji. Dama laan dégg story suma maam, parce que moom bokkoon na si ñoo xam ne am-amam bariwutoon, waaye fexe na ba doomaam yi yëpp jàng. Ku mun a dem ba university, nga dem ba university nga graduate. Doomaam yi teg toppa tànka yooyu noonu, make sure ne ñoom itamit seen doom ñu jàppale leen ñu jàng ba jeexal. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que time boobu noonu ñu bari gisuñ jàng mu doon loo xam ne lu am fayda la pour jigéen ñi. Sooy dem school sax ñu ne la, "Ah, yow yaa ngi fay sa xaalis xale bu jigéen bi, doo ko bàyyi rek léegi tey waxtu sëyam jot mu dem sëyi, su ko defee mu noppal la." Waaye toppun yooyu wax, mu jël lum am jàppale doomam mu jàng ba tey Yàlla dimbale ko. Kon nag suñ yaay yi, suñ maam yi, dañ leen war a gërëm bu baax a baax si seen taxawaay. Man nag nekk si performing arts bi fii si Gambia, xam nañ ne pour nga nekk si performing arts bi ba tey nit ñi fulalun ko. Mu nekk liggéey boo xam ne ba tey soo ko def ñu ne, "Ah, kii de amul liggéey wala dafa ñàkk a fayda, naka la nit di nekkee actor or an actress nga ne loolu liggéey la?" Waaye suma maas yi Yàlla dimbale nañu ñu am si xam-xam ba nga xam ne léegi nit ñaa ngi ko dool di ràññee, ñu xam ne lii de dëgg la, mun nga si am sa carrière, waaye tamit ba tey mun nga si jàngal ñeneen, nga ee leen si, nga dimbale ñeneen yi tamit. Man bu ma dooree acting, I was 12. Amun performing arts school in Gambia, waaye taxut maa ngi ut opportunities pour jànga. Yàlla dimbale ba ma jeexalee suma high school, suma first movie opportunity bi got me nominated for the African Oscar in 2013. Bu loolu weesoo, ma ne, "Ok, so this looks like a good potential pour man, maa ngi am recognition, waaye ba tey bëgg naa jànga, gën a yokk xam-xam si lu may def." Ma join Ebunjan Theatre bi, muy the only theatre bu Gambia am, te Aunty Janet Badiane Young moo ko moom, muy jigéen. Mu nekk koo xam ne dem na ba liggéey ba retire, mu ñëw Gambia, te moom it dafa jàng performing arts, mu ñëw gisu fi benn theatre center, mu ne, "Ah, lii de doy na waar, maa ngi gis xale yoo xam ne bëgga neen performing arts bi, am neen si métier, am neen talent bi, am neen knowledge bi, waaye amun fu ñuy dem pour jànga, pour gën a yanjal lu ñuy def." Mu sampa theatre bi, ñun ñëpp ñu ñëw bokka si, mu train ñu, jàngal ñu, ba jox ñu ay certificates yoo xam ne kayit la yoo xam ne di nga ko mun a liggéeyee wala ràññee nañ ko tamit. Te ku xam Aunty Janet di nga ko xamee si discipline when it comes to the performing arts. Mu nekk koo xam ne man suma jigéeni jàmbaar la, parce que taxawu nañu, jox nañu learning opportunity bu need pour mun a develop suñ boppa ba tey ñu ngee def lu mu bugg a def. Dimbale ñu tamit si suñ yar, nekkul na yaru wunde, waaye art bi tamit dafa ànd ak yar. Naka nga mun a comporter sa boppa, naka nga war a mun a waxee, naka nga mun a war a defee. Mu nekk loo xam ne yëpp jàngal nañu ko te laajut ñu dërëm, dimbale ñu rek pour gis ne ñu ni tamit ñu mun a jël liggéey bii nii mu yóbbu ñu fu mu bugg a dem. Ba tey nag bàyyiwut, mu ngi taxaw rek di ñu jàppale saa yu nekk mu call, te ñun ñoo ko war di call sax di ko seet. Ku xam Aunty Janet di nga xam ne léegi mag na kaar, macha Allah. Waaye mu jël ñu def ñu ay doomam, uuf ñu, di ñu jàppale, di ñu advice, mu nekk mentor boo xam ne ñun ñu ngi roy si moom. Dëgg la, xaleel la, waaye tamit ay mag ñoo ma surround, ñoo xam ne dama roy si ñoom, di dégga seen advice, di dégga seen digal, ba tey Yàlla dimbale ma si lu may def. So ñu leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen jaate ja, naka lañ ko lay waxee, di leen gërëm, waaw, si seen liggéey bu rafet.
Jigéeni jàmbaari Gambia, macha Allah, am nañ, te wax sa mbaaxi morom wàññiwul sa mbaaxaay. So it's good ne ñuy am this kind of opportunities pour di delloo njukkal ñi fi nekkoon, ñi nga xam ne ñu bari xamuñ leen, waaye ci venues like this mun nañ leen a génne.
Bàjjen Lizzy, loolu am na solo torop, parce que comme niñ ko waxee, foog naa Gambia am nañ jigéeni jàmbaar yoo xam ne buñ ne dañ leen a lim kenn kenn, neen dem ba épisode bi jeex, fekk àgguñ half sax. Den doon nit ñoo xam ne den am pas-pas si luñ bugga, même bu nekkee maybe xaalis bi nekku fa sax, waaye si lépp luñ dugga rek dañ koy def ak jom. Man nag sumay jigéeni jàmbaar bari neen, waaye comme niñ ko waxee, doo nekk jigéeni jàmbaar te fekk amuloo the support of your mother. Dama dee feel emotional su ma bëggee wax about my mom, waaye foog naa moom it dama koy delluwaat si yaayam tamit, parce que moom muy Pël, ñëpp xam ne ne Pël yi dañ dee teel a sëy. Waaye yaayam tamit gaañu si at yoo xam ne moom mu ngi boori 8, 9 years. Waaye yaayam bilaa muy gaañu dafa ne i mbokkam ne suma doom bu jigéen, kii rek laa am doom bu jigéen, bu ko kenn maye te fekka jekkaliwut jàngam. Suma yaay mooy foog naa among si first people si famille bi ñoo xam ne jàng neen. Te amoon na time mu ne dañooy dem ba bugga koo maye. Xam nga time boobu Libya, I think, was the booming country in Africa here. So semester yi neen ñëw ba pare ba gaay suñ jàppee bés ne takka bi, nga dégg kenn jóg ne ah ah, yaayam mu ne woon buñ ko maye. So looloo ko may that opportunity. So foog naa, defe naa ne yaayam Fatoumata Sow, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, bil na loo xam ne alhamdulillah, suma yaay jàng na ci ba moom it mu ñëw tey jàngal ma ci. So si jànga boobu nag, leena la tamit, yaay am na solo parce que daf lay xeetali si sa surrounding. Foog naa loolu dafa important parce que soo bëggee build a future for your kids, the surrounding, the environment, people ñum dee mun a méngoowal, ñum dee mun a àndal tamit dafa am solo. So loolu tax na jàppale na ma ba ma àgga fu ma mun a àgga tey. Waaye tamit in my professional career tamit meet naa ñu bari, am ñoo xam ne Docteur Mariama Sarr Ceesay, koo xam ne was my boss ba last year, ñu ngi koy wax Aunty Njide Sarr.
She was my senior in high school.
In high school. Bokk na si jigéen yoo xam ne tamit amoon nañ PhD at an early age in the 80s or so. So mooy bokk na si jigéen yoo xam ne tamit they were ministers in the country here. And then foog naa she mount the Ministry of Higher Education. So bi ma doon dem upper basic school nag, am na lu mu waxoon si assembly bi. Foog naa that had a lasting impact on me ba tey. Mu ne, "Endeavor to suffer today to enjoy tomorrow, or enjoy today to suffer tomorrow." Then I was in grade 7 or 8. Depuis booba, wax boobu noonu keeps ringing in my head. Mu ne soo bëggee jàng, sakantuma yéen jànxa yi, da ngeen am pour suffer tey, ngeen mun a accept the challenges that you face today for you to be able to get what you're supposed to have tomorrow. So jigéeni jàmbaari Gambia, comme ni ma koy waxee, den bari, den sakkan, alhamdulillah, masha Allah. Te ku nekk béy nga sa waar in one way or the other. Foog naa daal li ñu war a xalaat mooy ñun xale yi léegi naka la ñooy def ba ëllëg bu ñooy lim jigéeni jàmbaar ñu mun cee bokka, mbaate naka la ñooy dimbalee askan bi ba ñoom it ñu am jigéeni jàmbaar, même buñ ñu limut sax, waaye fekka ne am na ñun tamit ñuñ ekkati ba gaay mun a nekk jigéeni jàmbaar.
Loolu sax is a good segue into man, suma jàmbaari démba, which is suma maam. Alhamdulillah, mu ngi alive still. Waaye moom six doom yu jigéen la am ak benn doom bu góor. Waaye taxut comme ñëpp la support in whatever it is that they want to do. Maa ngi remember ma nekk, parce que man suma maam moo ma yar. So maa ngi remember comme bu ma gën a nekk xale, moom daf daan liggéey Wadla Beach. So dafa daan ñaw, daf daan liita, daf daan def loolu noonu yëpp. And amutoon education, dëgg la de, waaye make na sure ne, like, doomam yi yëpp in one way or another ñu ngay def what they needed to do. So Comme maa ngi am suma yenn auntie dañ dee létta, suma yaay moom, she chose the educational path. Suma uncle moom tamit léegi, like, am na PhD am ak yëpp, waaye moom dafa make sure ne, like, nga doomam def na lu nekk pour doomam yi ak sëtam yi tamit. Moom comme mooy jur suma yaay de, waaye man moom laa dee xoolee suma yaay. So suma yaay yéene mag laa ko def ba yar na doom yoo xam ne de, masha Allah, alhamdulillah, comme they've really followed their path. Ba pare fi mu nekk nii moom mun naa fi mu nekk mu ngi gis njëriñ yi comme all the hard work that she put into her children. So su ma xalaatee jàmbaar, moom laa dee njëkk a xalaat, mooy suma number one. And then comme again, just being thankful to suma ñoom yaay, suma auntie, comme alhamdulillah, coming from a family boo xam ne dañ fonk jàng, comme ñoom Auntie Janet, ñoom ñëpp comme suma auntie lañ. So musuma ñàkk jigéen yoo xam ne I could look up to them. Musuma toog ba ma ne ok, like, kii deful lii wala kii am. Always amoon naa koo xam ne mu ngi maa woon what the step forward is, and so I'm really, really, really thankful for that.
Bàjjen Lizzy, soo mënee sàcc tuuti si wax bi, si li Aïssatou wax léegi nii, xam nga wax na lu important, affaire yi sëy ak xale bu jigéen. Xam nañ ne léegi luwaa bi mu ngi wax ne xale bu jigéen warta sëy, même xale bu góor sax, unless am nañ 18 years, si luwaa bi li moo wax. Te man dama dee wax sax si suma xalaat, parce que bi ñoo def consultancy bi, maa nekkoon local consultant bi si liggéey boobu noonu. Biñ demee si rural areas yi especially, di nga gis ne ñu bari mooy wax bi nga fi wax sànqa, dañ dee mayee seen doom yi parce que dañ dee wax ne xale bu jigéen la, amul njëriñ, muy jàng, dafaa dem sëyi. Foog naa dañ war a change suñ mindset bi si issue boobu noonu. Xale yu jigéen ñi lañ leen war a bàyyi ñu jànga, parce que ñun suñ jàngutoon duñ mun a toog fiñ toog nii tey. Waaw, dañ leen war a bàyyi ñu jànga. So maa ngi ñaan suñ papa yi ak suñ yaay yi ñuy bàyyi xale yu jigéen ñi ñuy jànga. At least man dama dee wax sax bañ am 21 or lu ko ëpp sax, fekk macoo nañ, ñu mën a sëy, parce que xam nañ ne sëy si suñ dunda la bokka. So foog ñu sëy.
Dafa baax ci anam gu nekk. Su fekkee ne carpenter nga, electrician, plumber, sooy jaay marché, anything, da nga need pour jàng. Gis nga jamono ji fi mu nekk nii, lu nekk daal dañ ko tënk ci jànga. Jànga, ku ko xañ sa doom tey, sonal nga ko ëllëg de, ndaxte jamono dafa soppeeku.
Maa ngi remember bu law bi doon pass, I was part of the people ñu doon campaign pour law boobu mu pass. So buñ demee the National Assembly, ñooñu noonu, even though dëkk bi daal, there's so much that needs to be fixed, because ñooñu noonu yaa ngi dem pour wax leen ne young girls waruñoo sëy before 18, and ñoom what they were doing was telling these girls that, okay, cell phone yi moo tax ngeen nekk di sëy, smartphones yi moo tax ngeen nekk di am issues yi nii, versus, like, understanding that xale bi su toogul ba at least minimum 18, she's not developed, mënta ami kër, mënta jur doom, warta def façon yooyu noonu yëpp. Yaa ngi ko yàqal future boo xam ne it's not replaceable at all. But ñoom, they were there, so even though laws are important, ñu ko nekk di implement, ñoom gëmuñ ko, because they were there laughing and making jokes about, yeah, si kanami xale yoo xam ne ñu ngi si woon ba pare ba they finally are starting to have their lives back, ñu ngi make jokes about how naka xale yu nekk, xale yu ndaw yi ñoo gën a neex. Can you imagine?
Dama dee always wax ne structures yiñ soxla moom lañ amut in place. Government dañ ñu war a dimbale ñun jigéen ñi, parce que end of the day yaa ngi educate jigéen ñi, yaa ngi am laws yi. Let's say, for example, nga am 18 year old xalel boo xam ne mu ngi just turn 18, buggut a sëy, ñu bëgg ko forcer sëy. Su génnee këram, fu moo dem? Amul fu mu dem. Ñun dañ dee ñëw si ñun léegi-léegi, suñ leen yóbbu seen auntie ak seen oncle yi, dañ leen a delloowaat si seen papa, seen yaay, ñu sëy. Wante su government amoon some care homes, some shelters, benn shelter rek lañ am si Gambia boo xam ne fees na tëpp. Shelter bi moo amee orphans yi, shelter bi moo amee old people yi, shelter bi moo amee léegi-léegi sax jigéen bu war a dem remand pour prisons, amuñ foofu noonu place, si shelter bi lañ koo yóbbu. Shelter bi is mixed, it's no longer serving its purpose. So yooyu lañ war a seet. You cannot make laws without putting in the structures pour implement laws yi. That's our main problem.
Benn doomi aadama yelloowut ñu koy fitnaal, toroxal, mettital, dóor wala di ko xas, moo xam góor wala jigéen, ci biir néegi sëy wala biti néegi sëy. Xam lu ni mel moo tax mbootaay biñ naan Paradise Foundation ci réewi Gambia lëkkaloo ak buntub nguur giñ dénk wàllub soxna yi, xale yi ak nekkini askan wi ak polisum réew mi, jotee ab jàppandal ci benn ci banxaasu mbootaayu xeetu àdduna bi mu di UNFPA, fent buntub jokkaloob wàllu Pour képp koo xamante ne fitnaal nañ ko wala toroxal ko ci biir réew mi. Jubluwaay bi moo di bind ñi nga xamante ne fitnaal nañ leen, wan leen xeetub wàllu ak ndimbal yi am ci biir réew mi, moo xam lu aju ci wàllub wér-gi-yaram, dëfal ak dalal seen xel. Képp koo xamante ne fitnaal nañ la, koolal nomba bi 1313 te doo ci fay dara. Paradise Foundation ak ñiñ lëkkalool ñoo taxaw jonn pour dakkal bépp xeetu mettital ci biir réew mi, ci biir réew mi.
Ok, léegi nag pour dem check in on jigéen joo xam ne itam mu ngi béy waaram, jigéen joo xam ne dafa am bakery, Mana Bakery, di cater to healthy eating. Dafa am solo trop pour ñuy lekka lekka yoo xam ne daf ñoo benefit, duñu gaañ. So ñooñu itam jar nañoo make mention because seen xalaat mu ngi jëm ci loo xam ne dafa am njëriñ doom aadama.
Assalamu alaikum. My name is Fatou Njie. I'm a wife and I'm a mother and I'm an entrepreneur. So this is Mana Bakery and Cafe, and I am the founder. And Mana Bakery and Cafe is a concept, is part of Phenomenal Woman, and which you will be seeing soon. So Phenomenal Woman came in because my mother had diabetes and high blood pressure. So I could not understand why in the Gambia we have so many fruits and vegetables and she doesn't eat that well. And then not only my mother, but I've seen a lot of women when they age at the age of 50 going up, and they start to have all of these illnesses. And then that came to me. Phenomenal Woman is coming soon, but we decided to open with Mana first because what we try to do is we are baking breads here, first of all, nutrition bread and nutrition breads, and they're sourdough breads, whole wheat breads. We bake them here, and we have bagels with cream cheese, and we have soup of the days and salad of the day. So I'm not doing the French fries and all the, you know, the oily stuff, because I think that it is important for Gambians to eat very healthy. So my focus is to do salad and soup and also nutrition bread. And since bread is part of our daily consumption, so this is Mana. So suñ mbuuru yëpp fii lañ ko dee defaree. So everything. So fii lañ starté, dañ dee am fresh juices, dañ dee am cupcakes, dañoo am coffee. So even Café Touba si boppam am nañ coffee. So dañoo try pour localize as much as possible pour Gambians yi mun a xam ne pour lekka lu baax seerut. So moo tax suñ prices yi, they are not even so expensive. And it is owned by a Gambian boo xam ne cares about Gambian and Gambian women. And women are my passion. And I think that dañ deserve pour take care of seen boppa. So since bread dafa bokk si suñ lekka yi, so dañ war a make sure ne ma am mburu boo xam ne dafa baax pour Gambians yi. So ñu am diabetes patients yeeg ak high blood patients yeeg. So am nañ mburu yoo xam ne dinañ ko mën a lekka. So pour ñëpp la. So duñ just aaye leen mburu yi, waaye mburu yi dafa baax pour ñoom tamit ñu mun koo lekka. So yooyu la ñoo try pour introduce fii. Waaye Phenomenal Woman is the main business concept. So foofu dañoo am gym bu mag la pour jigéen yi. So every hour dañoo am session boo xam ne jigéen yi dañoo ñëw, dañoo bugg di exercise foofu. Pour jigéen yoo xam ne from their 40s going up, this is, ñoom ñoo nekk suma niche, ñoom ñoo nekk suma target market, because suñ yaay yi suñ demee ba egg a certain age, duñ dee am dara lu ñoo mën a def, dañ dee toog si kër bi rek. And I think this is good for them pour ñu mun a move on. Seen oom yaa dee bañ oli, so it's just a soft exercise pour ñoom ñu mun a move slowly, ñu mun a toppatoo seen njaboot yi, or ñu mun a, you know, toppatoo seen family. So that's the whole concept of the exercise. And the other part is the beauty. So the beauty is dañoo am mani pedi, and di nga fa am sa massage, di nga mën a defar sa kawar yeeg yooyu. So young mothers in their 30s or in 25, so tamit dañ am place boo xam ne pour soo ñëwee di nga mën a isi sa doom yi, nga teg ko foofu noonu, ñu seetal la ko, and they can play games and, you know, they can watch TV, whatever they can do. And whilst you can either exercise or you can take care of yourself, go and do a mani pedi or your hair or whatever. So this is what we are planning to do. So the whole concept is about women. So women in the Gambia, I think they deserve much more. And I have not seen, gisuma lii fenn fii si Gambia, and I thought that we deserve this here because we work so hard and we deserve to take care of ourselves. We were given the pleasure to have this here to talk about what we are doing. And this Phenomenal Woman, that's the name of the business, is all women. And I think moving forward, Women health should be a priority, and that is our focus, and that is what we are trying to sell to the Gambia. And this is something that we are not just doing just to make money or for business. We are going to build this brand to make it big. That's what we are planning to do. It's going to be a big brand in the Gambia, whereby focus is going to be women and health. That's what we are focusing on. Ñun suñ focus yëpp si jigéen ñi la nekk. So lu ñoo build yëpp is pour jigéen ñi. So I am pleased and I am honored to be part of this and to be doing it right at this moment, ak waxtu bi. So dama kontaan ba bëgg a dee pour bokk si lii. And lu ñoo def nii pour brand la pour Gambia. Dañ ko nekk di build pour mu des fi. So pour bu mu dem, because suñ focus mooy pour jigéen yi ñu am wér bu yaram pour ñu mën a toppatoo seen njaboot yi yooyu. So lii dafa continuer. So loolu la ñoo try pour def. So jigéen yi, pour yéen ngeen xam ne ñun ñu ngi fi pour yéen, and you know, ñu ngi leen a xelaat waxtu bu nekk. Dafa baax pour ñun jigéen yi ñu supportante, parce que ñun suñ supportante mun nañoo yóbbu réew bi kanam. So loolu la ñoo try pour def. So ñun yëpp ñu taxaw, ñu téyewante and ñu dimbalante pour ñu make sure ne ñu am réew boo xam ne daal dafa successful.
Fi ñoo dem si nag next mooy jàmbaari démba yi, yu tey yi ak yu ëllëg yi. Man nag xam naa jàmbaar yu baree bari yu jigéen yu démba. Ngeen baalal ma nag, dinaa fàtte ñeena, waaye Gambia am nañ jàmbaari jigéen in all aspects. Am nañ leen in the health, education, diplomatic, sports. Su ñoo wax suñ jàmbaari démba yi in the diplomatic field, ñu ngi am women like Ajwa Sow. Ajwa Sow was the first female ambassador. Jigéen joo xam ne mu ngi dugg ci field boo xam ne field di góor la, mu excel fa ba mun a nekk the first female ambassador. When we come to sports, yéen di ngeen ko xam fi mu nekk nii, baalal leen ma, man koo indi ci yu démba yi, waaye tey la bokka. Gina Bass. Gina Bass went to the Olympics and won a gold medal for the Gambia. Balaa Gina Bass amoon nga ñoom Jabu Jaawo, ñi nga xam ne dem nañ Seoul ci Olympics bi, perform fa. In the educational field, you have people like my mother, Mrs. Yunson. Danga gis ne moom St. Joseph's, she was the first lay principal of the school. Loolu moo miin ne bu njëkka ba soor yi ñoo daa nekk principal, waaye nit ordinary comme man ak yow, moom mooy the first one di nekk principal. Nga gis ne dox na fa dox yu rafet, ndik te su fa doxuloon dox yu rafet, ni kon xëj na tey dinañ indi soor foofu le ñuy le. In the hospitality business, you have people like ñoom Amilet, who entered into the hospitality business bi nekkee in their 20s, waaye góorgóorlu, takka seen ndiga, am jom, ite ak pas-pas, man-man, doxin gu rafet, ba bés ni tey ñu mën a am something like this, like this paradise fi ñu toogee nii tey di am this show. Ñoom in women like ñoom Meg Foster, they did very well. They all have hotels bés ni tey. People like Auntie Fatmata Tambajang, ñii ay jigéeni jàmbaar lañ. Ñoom seen time bi ñoo maaga, jigéen yu jógee ci seen xeet ak ci seen religion ye yooyu, duñ daan taamu di yónnee seen doom yi school. Waaye people like Auntie Fatmata dem na school, perform na, dem na am degree in French at that time, loo xam ne du woon lu common pour jigéen di def, work ci United Nations bi, excel ba ñëw nekk vice president ci Gambia bi.
Man am naa a few ñu ñëw right at the top of my head. For one, Musu Bakatu Sawo. So moom moo nekkoon the assistant secretary at TRRC. I mean, ma fa nekkee, she was moo daan basically lead gender unit bi. So moom story am kese is so inspiring because moom, she was married off young and, you know, a lot of different things. Waaye comme nit koo xam ne la, dafa very supportive. Moom tamit lawyer la, waaye si lu mu def, daf si dee bëgg a dugal xale yi tamit. So man xam naa ne, like, ma start TRRC, she made sure ne comme my time there was so good and so smooth, and jàng naa lu bari si moom. And it's the same ma xalaat comme Jama Jack, Ndey Ngoné. Jama moom moo lead Communications at MRC. Te she's very young. Waaye comme dafa mun liggéeyam, ba pare dafa gëm liggéeyam. Comme for example, movie bu Mariama nekk, moom moo binda movie bi. So, and it's an international award-winning film too. So that just tells you comme quality nit bu mu nekk. And it's the same for Ngone. I'm naming, ma name yëpp suma xarit lañ, so I'm being very biased. Waaye ñoom ñëpp, they are very good at what they're doing ci seen fields yu ñu nekk. Ngone tamit lawyer la. Ba pare moom, she was at CRC. So when they were writing the constitution, moom moo compile notes for the constitution. Moom moo, basically, moom moo help with the big lawyers to write it up with ñoom Auntie Janet. So loolu, I wanna say I'm very thankful ne am naa ñu bari around me ñoo xam ne they're around my age wala ñoo ma mag ñoo xam ne maa ngi jàngee from ñoom. Names yi ma bugg a name bari na de, but for me right now, ñoom ñett laa bugg a just give a shout out to.
Waaw, man dangeen ma jégal because dinaa bëgg a jox jigéeni jàmbaar suma boppa. For the reason being, ñun ñu nekk si performing arts bi Gambia, lu bari duñ lee am si ku ñuy roy. Foog naa su passé Auntie Janet Badiane Young, koo xam ne study na performing arts, mu invest own xaalisam si performing field bi. Bari woon ñoo xam ne dinañ wax ne, ok, kii sori na si acting career bi bem si jëlee ndam. Comme nu ma ko waxee woon, man maa ngi door acting bu ma amee 12. And then recently maa ngi win two international awards, one of which is the US Hollywood International Golden Award in 2020. And in 2021, I won Best Actress in the Romania Film Festival through movie bu ma nekk di wax ni Mbébét. So this just shows ne ñun ñu nekk si performing arts field bi, suñ talent bi waruñ koo xeeb, te waruñu nangu kenn ku ñu koo xeebal tamit. Suñ la waxee ne looy def nii lu ñàkk fayda la wala doo si mun a am ndam, xoolal si sa boppa nga xam ne yow soo si defee jom, nga liggéey, nga jànga, nga teg si fulaak fayda, di nga dem fu sori. Su dee Gambia ràññeewuñ ko sax, ñu si biti suñ gisee sa liggéey dinañ xam ne dëgga dëgga kii lu muy def mun na ko te xam na lu muy def tamit. So I don't usually like to give myself that much credit on that side. Waaye tey, because ñu ngi celebrate jigéen ñi, and then obviously from all the names yi ma dégg, yéen a ngi lim, ñu ngi lim lawyer yi, ñu ngi lim docteur yi, ñu ngi lim, you know, all those common professions yoo xam ne dañ ko xam. Performing arts bi is very rare pour ñu toog si platforms ñu dégg ñu naan, waaw, tey ñu ngi celebrate jigéen yoo xam ne ñu ngi si performing art bi, ñu ngi def acting, ñu ngi def theatre, apart from Auntie Janet Badiane Young. So bëgg naa ndaw yi tamit ñu xam ne suñ seetee si man ak suma jaar-jaar, foog naa yàgg nañ di dégg suma stories. Waruñ di give up, neen xam ne yëpp liggéey la rek ak time ak patient. Lum yàgga yàgga di nga àgga foofu noonu. So di ngeen ma jégal, waaye man dinaa jël suma bopp as jigéeni jàmbaar. Waaw.
Te xam nga su ñoo wax sax jigéen leader, minut ne rek ku doctor or lawyer or politicians, you know. Jigéen leader mooy jigéen ju peese boppam, xam poids am, taxaw taxawinam, def warugalam. Waaw.
Jërëjëf Badiane Lizzy. Mooy li nga wax rek léegi nii, ma jëlee ko foofu noonu. Dañ am ay jigéen yoo xam ne ñooy champion si. Waaye jigéen yi yëpp, jigéen yëpp dañ leen war a jaajëfal. Fu nekk jigéen rek dañ la war a jaajëfal. Parce que yéen sama moroomi jigéen ñi xam ngeen li maa wax. Si champion si dëgg la, am nañ ay champion. Man mun naa wax ne man champion laa, ma jël crédit pour loolu. Waaye pour nga nekk champion, foog nga am ñu bari ñu la dee support si ron pour nga nekk champion bi. So maa ngi wax ñooñu tamit jërë ngeen jëf, parce que suñ ñu dimbale wutoon doo mun a nekk champion. Beneen bi tam mooy buñ dee fàtte suñ jigéen ñi nekk si dex gi, mooy ñi dee oo rural women. Dañ dee liggéey, dañ dee try. Soo xëyee suba nga dem trek, nga nekk ak jigéen ñi, dangaa gis time bi ñoo jóg suba, ni ñoo liggéeyee. Te bu ma la wax fen, they educated in their own ways. They are very educated. Man bi ma dooree di dem provinces, jàng naa lu bari si jigéen ñi nga xam ne mosuma dem school, ma jàng ko fa. Te ñoom liñ bëgg rek mooy nga dem down to seen level, nga nekk ak ñoom. Boo demee nga solu ni ñoo solu, nga lekka li ñoo lekka, nga tëdda fi ñoo tëdda. Soo demee even as a champion nga bugga leen a won ne man level bi ma nekk ak yéen level bi ngeen nekk du benn, duñ la déglu, duñ jàng dara si yow, dañ laa toog di la seetaan. So maa ngi wax suñ jigéen ñi tamit, ñi dee dem si provinces di trek ak yooyu noonu, suñ demee nañ def jigéen ñi ñu mel ni ñun, ñu nekk benn ak ñoom. Buñ leen won ne ñun fi ñu jógee moo gën yéen fi ngeen nekk.
Man léegi-léegi dama def suma jëkkër ne I hope ne amoon naa kër si provinces bi, weekend ma dem noppaleku. They breathe the cleanest air, amuñ pollution, amuñ coono, even though amuñ télévision, amuñ dara, they still live a comfortable life. So man pour tey maa ngi jaay jëfal jigéen ñi nekk si provinces yi, te maa ngi ko wax si affaire yi ñi nekk si pressure group si, ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi midwives yi, ñi nga xam ne ñoo nekk si mothers clubs yi. Ñoom ñëpp dañ am liggéey yuñ dee def yoo xam ne dañ leen war a jox championship bi.
Ak even politique bi sax.
Ak politique bi, maa ngi doon ñëw si boobu noonu, jërëjëf. Ak politique bi, soo ko seetlee jigéen ñi foofu noonu li ñoo support si politique bi, ñun jigéen ñi fii duñ ko dee def. Waaw, te jigéen ñi foofu dañu war a xam ne ñoom tamit mun nañoo taxaw ay place, waruñoo support góor yi rek, waaye ñoom tamit mun nañoo jël place. Waaw, so loolu la.
Jigéen si lépp lu mooy duga, especially in this formal sector, even in the informal sector, nen put at the back of our minds ne du yomba, te it's not going to come easy for us. And then leena leen war a xam mooy we need to be our self motivators first before, you know, we have others. Family bi ne ñu help out, they will be there for us. But yéenay dangaa dem si certain levels, nga reach certain offices when you don't see family there, you see only yourself. And then nga gis ne dañ lay put down at some point. But des na si yow jigéen bi, des na si sa aim and what you want to achieve. Then you have to motivate yourself, put yourself back up again, and then you get in. I'm sure ñun ñëpp we face that at one point in our lives or the other. Ba saa si Yàlla tey jii tey pare, like to look at some point, let me not say low upon women, but then just pour xala xeeb gaay, nekk na loo xam ne naa fi wax jigéen ñi ne it's not going out anytime soon. Tey pare, not only in the Gambia, foo munti dem dinga fa face those type of challenges. And I was so happy when I heard you, Mariam, and then Sister Hadi, di congratulate seen boppa. Soo leen bëggee mel ni ñi ñu toog fii nii, not me of course, but then ñu fi toog.
No, come on. Come on.
You have to burn the midnight candles. You have to go the extra mile. It will not come on a silver plate. Te su nekkee ne ñu ngi wax ne dañ war a change the narrative. You know, we have to change everything. We need a paradigm shift. Then ñun si suñ boppa leen war a xool inwardly now. How do we paradigm shift ourselves? Am neen family dafa important, ngénte, xew and all that. But am na tamit leneen luñ war a xelaat mooy how to empower ourselves. Parce que lenn laa gëm si jigéeni Gambia mooy su benn jigéeni Gambia amee, ñëpp am neen. Parce que jigéeni Gambia amut xool gis nit ñàkk a lekka bañ ko ko jox. So always yii ñooy yoo xam ne du musa yomba, waaye foog nga génna, foog nga break that cycle, the vicious cycle. Ñun buñ foog ne is a vicious cycle, mënuñ koo break, war neen koo break. Te nuñ koy liyee mooy ñu go the extra mile, am pas-pas bi. Suñ amut that someone to tap our backs, we tap ourselves on the back and then we move on.
TAF Africa Global presents the new Tulip Gardens, strategically located in Jambanjelly, off the new Sukuta Jabang Highway. TAF Tulip Gardens is set to comprise of finished two to four bedroom houses and service plots in sizes ranging from 220 to 570 meters square. Unique features include water and electricity infrastructure, solar streetlights, all-weather roads, and scenic gardens. Deposit as low as 83,600 dalasis only. We offer flexible payment plans, a 10-year mortgage plan with a 25% equity down payment in partnership with GT Bank, Trust Bank, and EcoBank, or an 18-month interest-free payment plan with only 20% deposit on the service plots. For more information, please contact 376 2333 or 776 2333, or visit our offices at Madiba Mall at Taf Brufut Gardens Estate, opposite Five Star Hotel.
Ñu ngi ba tey ci waxtaani jigéen ñi.
Wax nañ jigéen ñi démba, jigéen ñi tey. Ba pare fi mu nekk nii ma bëgg ñu laal tuuti ci jigéen ñi ëllëg ñi. Lan mooy suñ hopes and aspirations? Lan mooy suñ yaakaar of jigéen ñi ëllëg? Naka laa war a mel? Doxini jigéen ñi ëllëg naka laa war a, lu mu war a doon? Man su ma xalaatee loolu, maa ngi xalaat jigéen ñu mel ni Anita Paps King. Anita Paps King young girl la bu nekk Angleterre. Mu ngi start benn foundation, mu ngi tudda Support a Gambian Girl. Mu ngi raise funds ba pare di sponsor ay xale yu bari fii organisation bi fii ci Gambia, from primary school up to high school. Am na a few sax yoo xam ne ñu ngi ci tertiary institutions yi. Man to man, loolu mooy jàmbaar, koo xam ne yaa ngi def dara ngir Yàlla pour help, you know, other people.
Waaw, man lu ma si yokk rek mooy sun wala man suma jigéeni jàmbaar pour ëllëg mooy ndaw yoo xam ne ñu ngi dunda dundin bu miiti, maanaam ñoo xam ne ñu ngi survive domestic violence wala ñu ngi survive child marriage wala FGM, pour seen ëllëg mu gën a neex, pour luwaayi Gambia mu gën a taxaw ba nga xam ne yoo xam ne dundin wala culture yoo xam ne dafa affect life yi xale bu jigéen bi mu génna, ba nga xam ne ñoom it dinañ mën a am a normal childhood, dinañ mën a enjoy seen dunda, ba nga xam ne ñoom it dinañ mën a taxaw nekk njiit yoo xam ñeneen dinañ mën a roy si ñoom, wala seen buga buga dinañ gis mu mun a doon. Parce que xale yu bari fii dañ leen dee loo xam ne buggun ko. Ñeneen ñi bugga nañu jànga, wala ñeneen ñi bugga def loo xam ne ñoom loolu buga buga, waaye seen culture wala seen society mayun leen benn mun a realize those potentials wala seen dreams yooyu noonu. So I'm looking forward to a bright future pour ñëpp ñoo xam ne ñu ngi am xat-xat boobu noonu si seen dundin, ba nga xam ne dinañ realize at least something good for themselves, you know, where ñoom itamit dinañ mën a jànga naka leen di amee cofeel ak mbëggeel in another form boo xam ne du ànd ak mitit, du ànd ak saaga, du ànd ak coow, du ànd ak ay dóore wala ay xaste. Parce que jigéen yu bari si loolu leen dunda, si loolu rek leen xam. Bugga neen si génna, munuñ si génna. Fu ñuy dem, comme Madame Hadi lu mu loon wax rek, am na ñoo xam ne suñ dawee dellu seen kër, ñu delloo leen waat ne la sa yaay dafa sëy ba dee, yow it di nga sëy ba dee. So loolu noonu yëpp bugga neen pour mu génna, pour suñ ëllëg mu mun a neex. Ñoo xam ne ñoom it ñu ngi dunda loolu pour seen ëllëg mun a neex.
Sa doom lu mu bëgg a def daal, especially doom bu jigéen, bul toog rek ne ko comme sëy is the only important thing pour yow. Defal loo war a def. And then, xam nga, di nga si amee lu bari, because man as an unmarried woman, xam naa ne comme su ma waroon a dégg comme ñëpp luñ ma dee wax ne fi mu nekk nii jàng bi doy na, demal sëy, demal sëy, konte man du ma def lu maa def léegi nii. Konte damaa topp ne that's the only path of success, ne loolu rek is the only important thing. Waaye alhamdulillah, comme am naa yaay ak am naa family members yoo xam ne maybe they don't understand everything, but xam nañ ne ok, kii nii bëgg na lu moo def, bare mun na lu moo def, bare lu war a jot dina jot, inshallah. So,
Amoon na ñaan bu ma daan dégg time bu ma nekkee xale, mooy yal na nga am jëkkër bu lay njëriñ, njëriñ ñu. Waaye for one reason or the other, musuma ko ne amin nag. Waaw, xaw ma nag, mo laay guma ñaan ba. Parce que Thione Seck dama dégg mu ne am sa soxla, lamba sa poos, faj ko si saasi, jar naa liggéey ba dee. Te foog naa lii doon na loo xam ne war neen ko inculcate into our family settings ak the cultures. Suñ xale yi ñu waxal leen ne at some point you have to be independent. Te passé nañ jamono yoo xam ne sëy rek mooy nekk the yardstick that one would use to measure the success of someone. Fii success, it is vague. Mun ngaa successful in this, you might not be successful in other. Te lenn la nit yi war a gëm, mooy Christian bi, mooy Muslim bi, mooy Jew bi, mooy Yàlla du may ñëpp at the same time. Te Yàlla dafay maye te wala emalewut. Mun naa am yow am nga opportunity pour jàng, Mun naa am kii am na opportunity am sëy bu neex. Xam nga, ku nekk Yàlla dafa am fu mu la mayee. Yow yaa war a xool where your success lies, nga continuer. Te leena laa dee wax mooy jigéeni Gambia, man foog naa ne fii nii, sakantuma ñun ndawi léegi ñëpp, I foresee them to be jigéeni jàmbaar ëllëg, su fekkee bugga neen koo doon. Su fekkee bugga neen koo doon, mooy ñu motivate ourselves, we motivate each other. Waaw, waaye tamit bul allow anything to distract you from what you want. Xam nga, leena la tamit dañ war a xam nit ki in your life da nga war a draw a direction where you want to see yourself next year, where you want to see yourself in the next 5 years. Kan fan ak fan ak fan nga war a gis sa boppa. Te neen understand ne problems happen, social issues happen, but one thing is yow xam am nga sa goals, am nga sa aims. Don't allow anything to deviate you from that.
Foog naa main issue bi ñu war a indi ñu enlighten nit ñi mooy equal opportunities. Muy xale bu góor bi, muy xale bu jigéen bi, muy mag bu góor bi, muy mag bu jigéen bi, ñëpp dañ war a am equal opportunities. Te pour ñu am loolu noonu, foog ñu am ko si household bi, foog ñu am ko from government. Suñ ko putee together, I think we shall be able to solve our problems.
Dëgg la. Te ci jigéeni jàmbaar itam, bala maa fàtte, Aisha Balde suma jigéeni jàmbaari ëllëg la, because Aisha mu ngi dox ci anam gu important pour di dimbali highlight issues yi jigéen ñi. Mu ngi nekk ci social empowerment. Man maa ngi fàttaliku Aisha bañ daan liggéey Standard Chartered Bank. She was a banker by then in global markets. Waaye moom interest am mooy woon ci AIDS, dimbali ci mbiram AIDS yi la yooyu ak Red Cross and stuff like that. Waaye nekk di ci dox because loolu mooy passion am. Ba bés ni tey moom Paradise Foundation ak ñu ñu àndal ñu mun a am this center yoo xam ne dafa dimbali jigéen ñi nga xam ne ñu ngi suffer domestic violence. Ñu ngi am benn center boo xam ne am nañ call line boo xam ne is 13 13, boo xam ne jigéen buy jànkonteel ak ay métit mun ngeen leen a call. Am na ñu fa nekka ñoo xam ne mun na ñoo wax ak ñoom. I'm just so tempted ne ñu amati another session just dealing on the problems, because problems yi suñ ko dooree di wax du fi jeex. Waaye comme que ñu ngi doon wax about jàmbaari démb, tey ak ëllëg, so it's good ne ñu wax about these things ndax xale yi déglu xam ne ñoom itam de mun nañoo dare to venture into fields yoo xam ne at, you know, male dominated fields. Ba pare suñ ci duggee rek, by the grace of God, they will succeed. So jërëjëf leen ci toogaay bi le. It was very educative. Man, I learned a lot from people here, and I hope ne yéen itam ñi ñoo déglu learn ngeen a lot from us. Su fekkee ne wax nañ fi dara loo xam ne dafa béggandi, nga xam ne suñ doyadee, you know, tax loolu lu baax luñ fi wax itam ñu gërëmee ko Yàlla rek. Thank you very much, Paradise Foundation ak ñu ñu àndal, UNFPA and others, for giving us this opportunity, ak the whole Gambia di leen wish peace, and students yi war a jël si exam, ñu wish leen success in all what they're doing. So thank you very much. Enjoy nañ session bi. I hope ne learn ngeen something from it. Bye bye.
Waxtaan gi tey am na solo torop. Ñi gars yi waxtaan nañ fi lu bëree bëree bëri. Waxtaan nañ fi mbiri jàmbaar yi, kenn ku nekk lan na ko tax a doon jàmbaar. Wax nañ fi lawyer yu jigéen ñi nga xam ne jàmbaar lañ, jigéen ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugga ci fi ñoo tasee xibaar, ba nga xam ne si jigéen ñi nga xam ne ñooy théâtre, ñoo ee, parce que théâtre gi tamit leen la loo xam ne dafa eete te nit ñi dinañ ci jàngal lu bëree bëree bëri. Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu hôtel beeg yëpp. Kon gis nañ jàmbaar yi jigéen yi, te xam naa ne am na jàmbaar yu bëree bëree bëri ñi nga xam ne tamit mënuñ leen a tudda, waaye ñu xam ne rek jigéen moom foo ko fekk rek jàmbaar la. Kon nag ñu gërëm leen, sant leen si waxtu bi ngeen jël pour toppa ñu si programme bi, te ñuy leen a woon rek ne leen programme yu bëree bëree ci kanam, ngeen gën a toppa Ask Bajjen programme bi. Kon nag jërë leen jëf.
When in doubt, ask Bajjen, talk to Bajjen.